بالفضلاء. ربي يا أحمد مصليا على وسيلتي إليه خذ بالفضلاء، بي توسلي إليه دارا مستكفيا بالعنا والضراء، بالمصطفى لا بسواه واقتدي، وخدمتي له لوجه سمدي، نجي إلهي بجاه العظيم جسمي وقلبي من مكائد الرجيم، أجيبي قصائدي وعملي ولي بي جميع أملي، ربي إليك اليوم مما قد مدى من جلس من جرابي خدا، قلبي بجاه المصطفى إليك قلبي وسيدني رضا لديك، بجاي وجه جميع عمري في العلم والأدب واقبل زبري، بجاي عمري عبادة مقبولة وابلي السعادة، لين فؤادي وتحضني ما حييت عن العدا وتكفني يا مميت، من كارم ستر عيبي بستور وعيني في طاعة وفي سرور، نعت بابك وأبتغي القبول مع رضا فلياب جملة سن، نعت بابك وأنت أكرم من كل ما ينمى إليه الكرم، امعيا بكل وسلي مسلما على أجل رزري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وتقبل هذا الكتاب من مؤلفه بقدر اعتمد ذاته بلا شيء يسوء أو يضر في هذه الدار وفي تلك. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. رباني الحي الذي ليس يموت، وعن سلاح قد غنيت بالمميت، برات من بارزني وباء عليه بالذي لا اتباء، بغزوات المصطفى غنيت عن قدر ومن قصدني ولم يعن.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la dal jàmm, di la wax ni ñëw nga ci dëkk Touba Rite Diaw, boo xamante ni bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal, muy màggalu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ci coobare sunu borom ak ndigalam lañu ko teg. Yaa sunu borom dafa dogal dëkk bi di Touba Rite Diaw di dëkk bu lislaam boo xamante ni cosaanam lépp lislaam la. Leenu ci fàttaliku te xam ko rek la ñuy wax, ndax lontu nañu ci xam lépp. Waaye li nga xamante ni moo sabab bis mi mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Cheikh Mouhamadul Mourtada dañoo am daara joo xamante ni mooy daaray alxuraan ji fi nekk. Cheikh Mouhamadul Mourtada dara ñoru ko ci lu àdduna dul lislaam ak alxuraan. Sunu boroom dogal muy dox jiigoom yëba ñëw fii, te ba mu fi ñëw daara jee ko fi indi ak alxuraan ak mottali jéego Cheikh na Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ni mu ko defee ci réew yëpp, penku ak soowu, ndijoor ak càmmoñ. Loolee moo doon ay tànkam. Bi Yàlla dogalee mu ñëw, mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo jiite woon mbir mi jamono yooyu ñoo doon dox di wax di lijjanti ba sëñ bi ñëw fi. Ba mu fi ñëwee yend fi, julli fi, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan, ñu ñaan ko ni ko bis bi de danoo bëgg a def ko bis, mu jox nu ndigal ni ñu def leen ko seen bis. Heure bu ñëwee na ngeen wax, na ngeen jàng alxuraan, jàng xasida, def ay bernde. Jox nu ci ndigal, muy ndigal lu wér loo xamante ni jamono yooyu mu ko joxee ndigal sëñ Mourtada, ku mu jox bis jafe na. Boo doon wër adduna bi, boo ko waxee ni sëñ Mourtada dana jox bi, moo nu jox bis bi, ñu bari dañ leen jaaxal, ndax li mu ko joxee bariwul, ndax xam naa du ma ni du fii dong, waaye bu amee feneen bariwul. Suñu borom dogal mag ñi jiite ko ba sunu borom dogal ñu ci bari làqu nekk ca barsax. Tey nuy fàttaliku bis boobu mu fi ñëwoon nag, di fàttaliku mag ña ko doon dox, di ñaanal, di ñaanal mag ñi nga xamante ni ñoo sañ ci dëkk bi, cosaanu dëkk bi. Yàlla suñu borom dogal ñun ñi nga xamante man mi wax ak yow nga xamante ni ña ko jiite woon ci laa bokk ca bis bi. Suñu borom di dogal ñuy dem di dem ba tut tànk yi nga xamante ni ñoo yore daayira bi tey dem ba yan bi nu yéen woon mu xaw a di si ñun, ñoom ñu dem ba attan ko, ñu jàpp leen ko nekk seen kanam, nekk seen ginnaaw. Bis bi di alxuraan ak sunna. Jàng nañ fi juróom benn kaamil alxuraan yoo xamante ni dañ ko def addi Yonent bi sallallahu taala sallam, ak addi Serigne Touba, ak addi Cheikh Mouhamadou Mourtada, ak addi mboolem mag ñi nga xam ne ñoo fàkkoon dëkk bi nekk ca barsàq, ak mag ñi nga xamante ni ñoo doon dox bis ba bis bi ñëw, te suñu borom dogal ñu jiitu ñu tey wàccu liggéey. Ñoom lañu yéen yool boobu ak njaboot gi nga xamante suñu borom dogal na mooy njaboot Touba Rite ñi nekk ci bitim réew ak biirum réew. Yàlla suñu borom dogal bis bi li muy màgg màgg lépp li ci bare gone yi nga xamante ne mooy suñu njaboot gi ne bitim réew, nga xamante ne lu fi yëngu seen loxo ko ca mbaa ñoo ko yëngal, dañ leen ta fekk bis bi am nañ ci doole. Ndax ba nga xamante ni tàmbale nañ ko di ko waajal ba léegi tëdduñu, nelawuñu, seen jëf, seen yéene, seen téléphone, seen xalaat, seen yitte yëpp ci bis bi lañ ko def. Néegu Yàlla bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam it,
Nga xamante ni lépp lu koy taaral, lépp lu koy jëmmal, lépp lu koy rafetal, seen loxo ci jiitu, ak sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo askanoo ci dëkk bi te ci saanoo fi def ci seen i wërsëg woo xamante ni am na ñoo xam ne sax bëgguñu ko wax. Kon lépp njaboot gi ci biir réew la ak njaboot gi ci biir réew. Ñu sant Yàlla bu baax. Cheikh Mouhamadou bi mu fi ñëwee daaw wax na ni bis bii nga dey mooy seen bis, te mu leen am bis bu ko fanq, bu ko kawee njor, bu ko kawee, te lépp lu ci waaye def doo ko rëcc, te bis bu Yàlla at mu ñëwee day gàcceel atum at ma jiitu woon, te loolu feeñ na ci. Ndax bis bi jamono yi ñu koy waajal gàtt na lool, waaye bu ñu xoolee li nga xamante ni moom lañ fi saytu ci ay xéewal ak barkeelu ak loo xamante ni mooy daaral bis bi, kooka wax mu kawee njortam. Kon bis baa ngi nii di bisub lislaam, di bisub àdduna bépp, di bisub murid yëpp, di bisub tiyaan yëpp, di bisub xaadir yëpp, amul xëj ak seen. Képp koo xamante ni sa dërëm dem na ci, doo ko rëcc tey, doo ko rëcc ëllëg, dana la jëriñ àdduna, jëriñ la àllaaxira. Di sant bu baax a baax tuut tànk yi nga xamante ni ñoom lañ fa teg seen kanam, jiital leen, nekk seen gannaaw, nekk seen kanam. Ñoom it yàquñu dara, foo leen fekk alxuraan lañuy jàng, xasida lañuy jàng, takk seen digg, liggéeyal Sëriñ Tuubaa guddi ak bëccëg, suba ngoon. Dégg naa benn jëmm nett li ma nee na Sëriñ Tuubaa de mas na wax ni sama jëmm ji su ma ko mënoon xar ñaar damay xar jenn jëmm ji muy liggéeyal jenn jëmm ji ci des. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa am na solo. Di sant soxna yi nga xamante ni foo dem ci gox yi dëkk bi fekk leen fa, ñii nga ca waañ wa, ñii nga ca mbaar ba, ñii ngay toppatoo gan ñoom it gàcce ngaalaama, kenn mënut a dégg wax te du leen. Sunu sang yii fi teew nag dëkk kër Mor Abdoulaye Seye, nga xam ne seen wéy seen maam ja mooy lamp Njaambur, Sëriñ Tuubaa Mbàkke àndoon ak moom fu ne ci àdduna, mu ànd fa ak moom ba nga xamante ni Sëriñ Tuubaa Mbàkke wàcc noppi na ci moom, ni ko demal demal Daaru Sëy, boo demee nga sanc ko. Sëñ Daaru Asan Njaay moom la ko booleel jamono yi. Sëñ Daaru Asan Njaay sampal na ko fi ca bis ba mu ko wàccee 100 néeg, 30 néeg ak nangam. Kon loolee moom mi nga xamante ak njabootam teew na fi tey, kon taaral nañ dëkk bi. Gan ñaa ngi ñëw, Cheikh moom moo daan ma ngi ñëw, sëñ Abdou nga ñëw ak kilifa goo xamante nii rek mi ngi ci gox yi àdduna bi. Sunu borom dogal na incha allah boo amul benn gàllankoor dana teew ci bis bi. Ñuy rafetlu seen taxawaay yéen waa télé bi nga xamante nag l'islam rek leen ñor, dara fa nekkul seen télé bi, dara caaxaan nekkul si l'islam ak diine Sëriñ Tuubaa rek. Moom ngeen di doxe guddi, moom ngeen di waxe, moom ngeen di nelaw, moom ngeen di yewwoo. Kon cosaanal bis si mooy alxuraan. Alxuraan taxoon Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw fi ak xam-xam. Boo xoolee dëkk bi, daara ji nga xamante ni li fi génn ci élève ak yoo xamante ñi ngi université, ñii am ñi ngi wut licence, ñii am nañu ay bac, Yàlla dogal nañu nekk ci réew mi di jàng di jàngale. Bari na daara yoo xam ne tey boo fa demee da nga fekk doomu Tuubaa yi boo xam ne ci Tuuba daara ji la jógee, jàng ba am bac, am seen diplôme yi ñu fa war a jàngee, am seen lijaasa, ñu càmbar leen bañ yelloo ci jàngale, ñu jox leen ay école ñu di ko jàngale. Kooku kon liggéey Sëñ Mourtada na mu ko bëggee woon amee na ko ni ñun niñ ko bëggee Yàlla na ko amee ni. Kon maa ngi gàttañ lu foofu ba yeneen waxtu bu ma jotaatee ci rajo bi incha allah fii ak ngoon danaa jox leen, danaa mottali wax ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, di leen baloox, di leen balaax. Yàlla ñu Yàlla boole baal. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne lii fàggu nañ ko ci bis bi ci lu baax, Yàlla na ko suñu boroom nangu te fulandeel nu ko, soppali ko ay xéewal, tasaare ko ci dëkk bi, tasaare ko ci mbooloo mi fi daje ñëpp ak ñi amoon yéene ñëw. Dellu rek di leen ñaax, di ñaax suñu bopp. Xam ne bis bi moom ki ñu ko tuddee mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, soldaaru lislaam la woon, lislaam la doon xeexal. Kon nu xam rek bis bi li ko tax a jóg mooy bëgg lu baax ak sàkk lu baax ci biir lislaam. Bis moom foo ko gisee rek fàttaliku nit a ko tax a jóg. Sëñ Mourtada mi ñuy fàttaliku nag soldaaru lislaam, lislaam la doon xeexal, dundam gépp ci loolu la ko jeexal. Kon loola nan ko xam te fas ko, fas yéene jaar ca tànk mu jaaroon, ndax lu na am rek lislaam lañ jëkk am door caa teg loola, te lépp ci biir lislaam rek la xaj. Sëñ Mourtada lépp lislaamam la doon. Bañ na ko ba kër yi ñu daan santaane ci bitim réew daaw ko tudde këri murit, këri lislaam la ko tudde woon. Te loola way juróom wu tedd wa la cay roy, ndax Sëriñ Tuubaa it li lislaam bi yaatu yaatu Bi mu ñëwee dane man maay jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah rek, boo ko xamee boo xamul yëpp, Sëñ Tuubaa mooy sa jëwriñ, sa jëwriñ la. Kon nu góorgóorlu ci loole bu baax a baax a baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa kat xàmmewul woon am murit akub tijaan. Pour moom ñëpp muridullaahi lañ tudd. Ndax bi wax naan wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaawin tama ilal jiinaani aw tama li ahmadi tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi iskuluhum xatan ala sawaabi. Kon murid moom Sëriñ Tuubaa li mu ko tudde woon mooy képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek, nee na ak foo mën a cosaanoo rek, ndax fa kulli wirdin yuridul murida la wax. Al murida joom wax foofi nag ñëpp a nga ca biir. Kon nu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax baax, góorgóorlu ci lislaam bi, mooy di jëfe ndigali suñ borom yi, di bàyyi tere yi fu nu toll, te di ci farlu, te di ko def te Yàlla tax. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawal bu ngeen taxaw bis bi, ndax lu baax moom bu ko way jur yi sosee bàyyi ko nun lay sunu njàmbaar rek mooy nu wéyal ko te fexe ba fañ ko bàyyi woon nu weesale ko foofa. Loolu mooy sunu njàmbaar, mooy sunu ndam. Lépp lu Yàlla di def ci bis bu lu ñuy yaakaar ci bis rek na Yàlla na ko Yàlla defal ci bis bii. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سيدي الحمد لله الكريم الباقي ذي الأراضين تبي والتباقي سلم من ليس له كفوا أحد على الذي جاد كل من جحد قلبني العيان في تغربي من ليرد مشرقا كمغربي بفضله سيرني خديما نبي الذي أوى تقديما بكوني لسيار الأعداء مسالمين وكفاني الداء لو تقاري بنعم الباقي ذو الأراضين سبي والطباق مسليا على نبي الكريم من العلا والمزايا لا تريم نبينا المختار لا جارا صلى عليه من كفى الفجارا نبينا أحمد لا يبارى من رامت موحوى تبارا أحمد جملة البرايا أحمد مدى بذا الخديم أحمد إني على أحمد ربي أحمد فجل وخير القول إني أحمد نفى رسول الله عام أكسسي ما أكبر شيطان عام أجيزتي نفى رسول الله عني الكدر صلى عليه بسلام ذو الخدر أتبت في البر كتابا يغني عن غزوات من كريم مغني أمداه أحمد رسول الله عليه خير صلوات الله نفى جميع ما نحاني من ضرر صلى عليه من يجود بدرر تسليم من جل عن التعدد على الذي قد جاد لي بالمدد إلى نبي وجد عند من كفر أبكار فيض قد تجود بالظفر للمصطفى وجد مدى يغني عن المدافع بفضل المغني ساق إلي الله بالمختار صلى عليه مدر مختاري محمد صلى عليه الله في الآل وسبي ومن والاه يقود لي من الكريم الأكرم ما رمت منه وما لم أرم عليه تلم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di dalal ñëpp, gan yi fi teew yëpp ci bis bu tedd bi nga xam ni bis la boo xam te ni yombul ci bis yi, ndax bis la boo xam te ni Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moo ko joxoon waa Touba Rité Diaw. Li ko waral nag mooy ni waa Touba Rité Diaw dana woon pas-pas xamal seeni doom, jàngal leen alxuraan, jàngal leen diine, ba waraloon ñu taxawaloon benn daara, tabax ko ba mu yegg, ni dañ ko bëgg a boole ci daara yi sëñ Mourtada yi nga xam ne moom la taxawaloon, muy daara Al Azhar. Ci daara yooyu nag biñ ko liggéeyee 1995, 1996, ñu di ci dox, di ci dox ba 1999 ci la sëñ Mouhamadul Mourtada teewut fii Touba Rité. Ñu dox ci ay jéego yu rëy a rëy. Kilifa yooyu ku mel ni Baye Modou Diaw, Baye Jili Diaw ak ki nga xam te ni mooy Baye Mor Thiam, Baye Omar Diaw ak mbooloo mu bëree bëri ci magi dëkk bi ak waa dëkk bi yëpp àndandoo ngir Cheikh Mourtada teew fii. Keroog bi mu fiy teew mi ngi tolloog le 13 mars 1999. Yaakaar naa Tolloog 24 ci digg, muy bis la boo xam te ni bi mu fi ñëweet mag ñi sàkk woon nañ ci moom ni ko bëggoon nañ jamono ju ne nga di ko teewe. Mu leen kat mënuma bis bu ne ma di ko teew, waaye daal saa bu ñëwatee na ngeen ko def seen bisu bopp, na ngeen ko def bisu alxuraan, na ngeen ko def bisu xasida, na ngeen ko def bisu bernde. Moo waral daayira Ansaaru Diin bi nga xam te ni moo bootu ci Al Azhar jug taxaw ngir taxawee bis boobu noonu di ko màggal. Muy waa daayira bi nekk fii, nga gis mbooloo mi yëpp ci daayira boobu lan bokk, muy daayira Ansaaru Diin bi nga xam ne sëñ Mourtala moo ko sosaloon boppam, ni moo ko ndigalal Yàlla la ci am ngir mu jàppale école yi, waaye nag ngir jàppale diine l'islam yëpp moo tax mu tudde ko daayira Ansaaru Diin al islami. Daayira boobu nag tey ñoom nga gis ni ñu taxaw bis bi, nekk ci waañ wi, nekk ci liggéey bi ak ànd koog mag ñeek waa dëkk bi yëpp. Loolu daal lana woon ci lu ni kii ci bis bi. Bu ko defee ñi ngi tub bu baax a baax ci kàddu yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu ba gën a tedd te di leen dalal jàmm, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Mohamed, di sant Serigne Touba, di sant njaboot gi nga xamante ni it ñoo yore liggéey bi. Ñun ñi doon seeni waajur ak doon ko taxawee, ñu dem ba ñu màgg aw nu ci, nu ciy sant Yàlla bu baax. Bis bi nag di bis bu am solo ci ñun, bu rëy, bu jafe, Yàlla jagleel nu ko ba jox nu ko. Ndax yaakaar naa ni bis yiñ fiy woote bare na, waaye bis boo xamante ni bii doomi Sëriñ Tuubaa ko jox nit barewul. Kon suñ ko Yàlla baaxee ba jox nu ko, nu di ko taxawal ba mu dellusiwaat ren, di ci am kontante bu baax, di sant Yàlla bu baax. Di xam ne nag bis bii fi nga xamante ni biñ ñu ko sëñ bi joxee, jaar nañ fi pour bëgg nu mu yëkkatikoo ba màgg màggaay goo xamante ni gii niñ ko bëggee pour nu am ko. Fu ne jaar nañ fi, bay nañ ci ay tool, laaj nañ ci ay jiwu di ko taxawal ba mu agsi fii tey. Kon loolu lu am solo la, ndax sëñ bi dañu ne woon bu bis bi delseetee ngeen def ko seen bisu bopp, di ci jàng alxuraan, di jàng xasida ak i berndeel. Ndigal loolu mu nu joxoon nag, buñ ci nekkee di ci dox di ay waajur ba dem ba sunuy njaboot di ci di ko taxawee, am ci pëstee bu toll nii, di ci liggéey liggéey bu toll nii, ba ngeen ñëw fi dinu ci laaj, dana am kontaan te dana ci sawar. Bis bi nag li ko jur mooy daara ji, ndax dañ fee nekk di liggéey ci daara, di ci yëngu, di ci yëngu ba sëñ bi Rite Jaw am nañu pësteef, moo andi sëñ bi ci dëkk bi. Na du woon ay taalibeem yi fi nekk mu leen doon seet si. Waaw, dañ fee samp daara ji, nu di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba sëñ bi yëg sunu pësteef, tax mu déplacé wu ñëw fi, yendu si fi, julli fi tisbaar, jullee fi tàkkusaan, door noo tàggu. Ba mu nuy tàggu, nu am suñu nijaay yoo xamante ni ñoom lan naan àndal, ñu xamal ko ni ko nun ko sëñ bi bis bi dañoo bëgg bu delsee nga ñëw fi, muy sunu ñu di ko màggal. Muy day jafe ci doomu aadama fu mu dem fu ne mu def ko bis boo xamante ni bii dafay teew, waaye bu ngeen ma gisul, bu ngeen ko gis, bu ngeen ma gisul yépp na ngeen ko def seen bisu bopp. Kon moo indi lii tey. Bis bi nag yaakaar naa ne tey nañ ko sëñ bi joxe woon, sëñ bi jàpp na ci, ndax yaakaar naa ne ba ñuy taxaw di wuy daje réunion yi ñu ci dëkk daje ak yi ci topp yépp, booba xawoon naa sooxe. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa moom moo nekk loo xamante ni li jant boo ci nekkee rek bay boo nga am fit te dalal sa xel te góorgóorlu, takk boo gën a takk woon nga gën ko yokkaat, ndax boo ñemee rek da nga dem, waaye boo yox yoxe rek doo dem. Mën naa départ nga départ ci mbir mu sew lool, waaye boo amee pësteef te dogu rek da day jàll incha allah. Nu ñaan nag Yàlla bis bii mu ñu yàgg koo taxawal, ñu yàgg koo taxawal te nit ñi yàgg ñi ni wuy si yàgg noo wuy si.
Kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk bis bi it ñu yàgg noo gunge ci bis bi, ñu di ci ñaanal sëñ Mourtala, ndax dañoo wax ni kat bis bii ñu ko def ren moo tombeek bis bi mu génnee àdduna la 7 août, wax nañ ci la génn àdduna. Kon nag bis bi am na leneen lu mu làmbool tey. Du ñaan Yàlla nag lii nu dëgmal muy guddi gi, Yàlla may nu nu àggale ko ci jàmm ak tal. Képp koo xamante ni kii ñëw nga fi, lépp loo xamante ni mooy wàllu teraanga ak wàllu bernde, Yàlla may nu lu la ko defele, ndax sunu xol de yéene na ci képp ku fi ñëw, lépp luy teraanga wala lépp luy bànneex wala lépp luy bernde nu defal la ko. Sunu xol yéene na ko, ndax bis bi nu ko jaral. Ba fekk ba mu tax nag nii di sant it sunu kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fi. Jëkk na ci waa kër Mor Abdoulaye Sey gi nga xamante ni noonu ñoom dañoo yàgg lool. Nuy woote kër Mor Abdou, nuy jël sunu daayira di ci def oto di dem di leen jàngal. Ñoom ñëpp gis naa leen fi, nuyoo na ma ak ñoom. Kon kóllëre ga nekkoon ci diggante waajur yi, ñoom it ña ngi koy mottali, ña ngi koy doxal. Di sant coo ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant it sous-préfet bi nga xam ni moo nekk fii ngi di la, ndax am na lum nu waxoon keroog ban fa demee. Yaakaar naa ne lam nu waxoon am na loo xamante ni wane na ko ci, ndax ba nee na bis boo xam ni bis sëñ Mourtala la moom, képp ku ci dem di ko yëgali kilifa da nga ko bëggal aw yiw. Moo tax ba seen ñëw gi rafetlu naa ko. Bi moom bi ñu xëyee gis nañ ay ndaw yum fi yebal si. Kon nag ñu ngi rafet loolu yëpp ak yéen ñi nga xam ne da ngeen fii ñëw pour bëgg a jël bis bi, ndax lii yaakaar naa ne tey la ci jëkk. Comme tey la ci jëkk nag, ak yokkute la ak sant Yàlla la. Yéen it Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ngeen dem fu kawe seen njort, te nu yàgg a ànd, nu yàgg koo woote, ngeen yàgg noo wuy si. Di am kontante bu baax nag, di sant Yàlla bu baax it, di sant waajur ya, ndax lépp mag ñi la. Ndax mag ñi bu ñu tegul woon seen tànk ci fu jub, kon nun duñu mën a taxaw ba bay saytu daaray sëñ Mourtala ba sëñ bi di ko dégg ba ni ñu am Pastef ngeen. Kon dañuy sant waajur ya ak maam yi nga xamante ñoo yaakaar naa ne li ñu xamoon ay daara biñ demee ba xam ne jamono soppiku na, daara yi moderne yi ñëw, bokk na ci koo xamante ni ki jëkk naa jël kàddu muy man mii wax ak yow. Ñun dañoo war a fexe pour am daara pour ñëpp. Muy suñu gàmm gën a mujj a gàmm boobu bari na gone yi koy taxawee ñoo xam ne boobu judduwuñu. Man leen day dëgg la de, ñoo ngi góorgóorlu te mag yi wàcc nañu, ndax mag ñi dañoo taaloon daara yi jàngu di ñuy jàngal dang daara. Bañ demee ba mag ñi dem nañ, gisatuñ fi daara. Daara yi nga xamante ni moo xew ci jamono, nañ fexe ba mu taxaw fii ci Touba Rité, nu bañ ko waliyaani fenn. Coo ci la ñu takkoo ba daara ji taxaw ba jur bés bi. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di leen gërëm, di am kontaante. Ñu ngi leen di balu àq, di leen baal àq, di wàccee foofu suñu kàddu, ndax li ñu xam lépp ci bis bi ak liñ ci war a wax lépp mënuñu ko wax ci benn jataay, waaye ñu ngi yemale foofu suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
كريم سبا في كالكلي فيدا وزيد هبا أزكى صلاة الله بالتسليم على الذي منه به تعليمي. لي بان أن المصطفى أفضل من مدى ومن أنا ومن يبدي زمن عليه تدلي ما خني عن شريك به خنيت عن دخان وبروك لسواجون لالتماس المعرفة نكيرة كنت وسيت معرفة. يا مصطفى صلى عليك بالسلام من جادني بك وفيك لن ألام. ملكني الأي الذي ليس يموت بك الذي من أما الضر يميت. ملكني الأي الذي ليس يموت بك الذي من أما الضر يميت. فسيفيكم الله وسبك عن الله جل شافيا داي وكوني البلايا كافيا. فبانو ربا يكف الديرا أمن يسعى ويجر الخيرا. سبحانه ربا يكف الديرا أمن يسعى ويجر الخيرا.
يا الله كن مسليا مسلما على محمد ومن له انتمى، كن لي خاتما من البرايا بجائي وجملة الرزايا. فريد كروبي عاد ذنبي وزدر أسران وآي قلبي، يقودني إليك خوف ورجاء، فأمن القفي واقل رجاء. وانت في أنظر السماء والأرض أني وما بينهما من مردي، أبلي في الدار كوني عبدك بالمتبى ودمني بحفظك. من علي بالذي ينفعني واتقني جملة ما يضرني، يكفي ذوي الشقاء والإضرار عني بجاي.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi fas ko yéene ci bés bu sell bi nga xam ni Touba Rite dafa ko baaxoo, sunu borom sàkkul na ko ci Seex Moodu Murtala mu tedd mi, ba sàkk mu sàkkul na ko ngir muy lu nu Yàlla jagleel bu yàgg te jaarale ko ci moom nag mu feeñal ko ci nun, muy bis bu ñu fàggul. Ku ne wuti na bés mu tëla, waaye bi boo xam ne moom ku tedd dafa ñëw ba noppi faggul la ko jox la ko dafa yombul, moo tax nu fonk lool. Nun ñi mag ñi nag ni sant ndaw ñi nga xam ne dañoo taxaw taxawaay bu rafet di daayira yi ko tàmbalee ci kilifay daayira di sàmm gone yi di leen soññ, tàmbalee ko ci Mbay Sey Yilimaam, Saliou Guèye, Mar Diaw, forom bi ñu foro xale yu ndaw yi jàng-jàng yu neex yii ci bis bii nga xam ne bis bi dafa waral lu ne, ëmb lu ne, di suñu faj aajo rek tey ak ëllëg. Kon nun doon koy sant Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, te xam Sëriñ Tuubaa moo faggul Touba Rite bu yàgg ca mag ñi jëkk ña ba ci ndaw ñi. Ndax nun ñuy wax tey bu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa taxaw ci 80 at yi topp lu bare, booba tuddee Bamba doom jafe na lool. Kon ci waajur yi jëkkee la ba nëgër yi. Kon suñu taxawee tey de waxal fii ci suñu turandoo te xam ne moom rek kay waaja yombul. Waaw, Bamba mu làq 80 at boo ko doon seet tey dootu bare. Kon dëkk bii ba ñu làggee ci Bamba yàgg na, nu di ko sant Yàlla ba dëkk bi ñu rafetal ko Touba Rite. Touba nu di ko roy rek ci bëgg Sëñ Touba rek ak liggéey ak jaamu Yàlla ak di jéggale ak di jëlale, loolu rek nun mag ñi loolu la ñu xam, loolu la ñu doon, loolu la ñu doon. Ndax ndox du wàcc yoonam, doon ko rek nun noo ngi ci loolu tey ak ëllëg ak bëgg Sëñ Tuubaa rek, di jaamu Yàlla, di jéggale te jëlale ak lu nu amu doylu rek. Ndax lu waay bare bare wàcc ko fi, lu waay néewle néewle na la doylu, ku doylu nag ñàkkoo dara. Aju faju rek mi ngi ci dëgg, ndax lu waay soxla rek mu faju, loo soxla mu yomb la, kooku mooy am-am. Te Yàlla defal nañu ko, defal ko Touba Rite gépp. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla ndaw ñi, Yàlla may leen fan gudd wàllu wér gu yaram, ndax ñoom jaamu Yàlla ak bëgg Yàlla ak bëgg Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Yàlla na leen ci Yàlla dimbali ba fa ñu ko bëggee rek ñu àggale ko fa tey ak ëllëg. Jërëjëf jëf, taxawaay yi mat na, bés bi Yàlla na, xéwal yi bari na, teraanga yi bari na. Nuy ñaan nag sëñ Dan Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu taxawaay di si sagu njaambur tey, c'est ba mu tedd ba jagle nu bis bii, nu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal na ni mébétam ci lu baax li mu nisiir ci région Louga bépp. Waaw, nu ñaan Yàlla nag ndox mu ànd ak jàmm te sedd guy te daj fépp te noppal ñëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñun ñooy waa Ahlu Café Touba Rite Diaw. Ñun ñu ngi nii, waa ahlu baa ngi nii. Kii mooy Cheikh Saliou Mbacke, di moo topp si man, man maay jëwriñ ji, moo la toftal ko sama ginnaaw, muy ku baax. Kii mooy sëñ Saliou, moom tamit ku baax la, moom tamit bokk si Ahlu Café bi.
Kii mooy maam Serigne Diaw, mi ngi nii, moom tamit si ahlu la bokk. Man kii mooy sëñ Malick, ñun ñëpp si ahlu bi lañ bokk. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ñun nag ñoo yor wàllu café gi, ñoo café ak sëñ Tuubaa gi, ñun ñoo ko yor. Ñun ñooy segg fii, di segg si café gi. Lu si dañoo mënta waxee nag, waaye nag amoon nañu yéene wax lu bari nag. Ma jox baas.
Kañ ngeen ko tàmbali?
Liggéey bi yàgg na, ban ko tàmbalee yàgg na trop, yàgg na depuis 2 at daal lan ko tàmbali.
Nu ngeen sasoo café gi ak mbooloo mi ñi nga xamante ne ñoo ko seet, ak ban waxtu ngeen tàmbali liggéey bi?
Waxtu midi lañ tàmbali. Biñ tàmbalee midi taal, après ñu ñëw taal segg. Ñu ko ba léegi ñu ngi fi. Fii ba guddi nag ñu ngi fi.
Ñaata mën a ngeen fas yéene def ci café wala ñaata bëri ko?
Tey de moom fas yéene def ñaari mbana café la nar a def.
Ndax mbooloo mi yëpp jàpp ngeen ni dina ko matal?
Soobee Yàlla, dina ko matal bu soobee Yàlla.
Ku fi ñëw daal di nga naan café.
Di nga naan café bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Soobee Yàlla. Kon ñu def Baye Sall moo soxna si sant si kàddu Baye Sall bismillah.
Ñu leen ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay moom, di leen ziar wér ci cant gi. Ñooy waa Ahlu Café Touba Rite Diaw, sa fas yéene segg café fii ba guddi gi rek mbaa ba fajar. Café gi, café Sëñ Tuubaa gi moom, bokk taalibe bi rek ko tax a jóg. Fas yéene ko seetlu moom fii ba fajar.
Fas yéene daal mu matale mbooloo mi yëpp.
Waaw, mbooloo mi yëpp fas yéene dana leen ko mataleel incha Allah.
Ndax da ngeen ko def par heure wala waxtu wu nekk rek da ngeen di fas yéene dugg ci mbooloo mi jox?
Waaw, waxtu wu nekk danañ fas yéene dugg ci mbooloo mi, parce que café gi daanaka moom dana matale bis bi yëpp fii ba fajar moom incha Allah duñ seddale café. Ñoom soxna Borom Tuubaa.
المختار لك جميع الخلق فاكفني درر جميعا بجاي أفضل البدر لك التجأت لا تكلني لأحد سواك في الدارين يا بر سمد. أفضل صلاة وسلاما للنبي ولي حكمة من الخلق اكتبي أهل النبي صلاة قد تدري وتكفني الدارين كل ما يضر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ووجه إلى كل من تعلق بي بركات قولك وما كان الله ليضيع إيمانكم. آمين يا رب العالمين. إنك أنت الوهاب. ودود كل أبدا بالود وتأميني عن درر وكد. ودود كل أبدا بالود وتأميني عن درر وكد. ما دعني الأذى والضرر مني تقبل الإنسان الدرر إلا يقبل جزاء الباقي مع جزاء فرعة السباق. حسبي توحيد ومدح للنبي عليت لما غفور المذنبين يغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بما كل من تعلق يا من أداني بالنبي وأطلق. أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بهذا الستار لوجهك الكريم يبدي كل ما طلبت منك وكل علما. لك خطابي موقنا بأني قل وهب فائز بالمن هديتني هداية الهداية وليقت من يتسادد لن ينتلي بالمصطفى القلوب ولي بكم توصل المطلوب يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك دجو الكريم وقراءة.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokki jullit yi, mbokki Touba Rite, ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, ñu julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy jàmmi Yàlla, yërmandeem, barkeem Yàlla wàcc ci yéen. Ñu ngi nuyoo ko ziyaara sunu sëriñ su tedd si, Cheikh Mahmoudan Mourtada, ak sëriñ Abdourahim Mbakke, ak waa kër sëñ Mor Abdou Sey yëpp, ak waa kër sëñ Abdoulahi, alhamdulillah, ak jullit ñëpp. Ñu ngi dellu santaat Yàlla mi ñu boolewaat ci jotaay bi ñu àndoon ko gi yéen ay at yu bëree bëri, boo ko limee mat na 20.
Ñu di ci sant Yàlla sunu boroom may ñu ñu fekk ko yaa di bëri. Ñu ngi jéggulu xataayu waxtu wi, daanaka liñ waajaloon duñ ca jëm, dañuy junj ci kenn koo xam ne taxawee ne lañ waajaloon, ndax makaarimul axlaax lañ waajaloon pour waxtaan ci, waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada doy na makaarimul axlaax. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla tawféex gim ñu tawféexle. Bés bii la fi Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëwoon joxe ndigal ñu di ko taxawee, ñu dàkk ko ci weeru wolof, waaye bés bit suñ boroom dëppalewaat ko boo ko nattee ci weeru tubaab, tey jii la Cheikh Mouhamadul Mourtada moom aljanna. Kon bés bi bi mu ñëwoon Tuubaa te la ñuy fàttali ko di ko màggal, waaye bu dee ci weeru tubaab le 7 août la Cheikh Mourtada demoon aljanna. Kon ñaari xew-xew yu daje foofu. Jëmm jooju nag li ñu ciy wax du gudd. Ci kori gi Cheikh Mamadou Muntaxa, yal na Yàlla yàggal ko fi, defal ñu xar baax ci dundam, dafa waxoon ñeenti tomb. Bi ci njëkk mu ne kaw suuf yàgg naa am ay góor Yàlla, te góor Yàlla yooyu Sëriñ Tuubaa ca la bokk. Mu ne la ko taxa bokk ca góor Yàlla yooya mooy makaarimul axlaax, jikko yu tedd, waaye ak njàmbaar, ak njàmbaar moo ko ca yóbbu, ak yitte ju kawe. Ku ne xam na ne jikko yooyu nekkoon ci waajuru Cheikh Mamadou Mourtada, nañu bàyyi xel ne Cheikh Mamadou Mourtada bi muy xalaat jàngam yi booba ci zahir 35 at la am. Bi mu koy xalaat dem di ko wax Cheikh Mamadou Fadal, booba ay atam ci zahir rombul 35 at, booba ndaw la woon. Bi mu demee la ko Cheikh Mamadou Fadal wax, muy faraas bu gàtt di abaara bu gàtt: anta wakiluna fi hadihi almuhimma wa fi hada al amr. Yaay boo ko taxawalee daal, yaay sunu péete ci mbir mu am solo moomu, yitte ju am solo jooju. Loolu ko Cheikh Mamadou Fadal waxoon. Kooka nag ay jikkoom yu sell, Cheikh Mamadou Mamoun Ñang mi nekkoon loxo ndeyu Cheikh Abdoulaye dafa bindoon ci mu ne ko: yaa marhaban bibni alxadimi almurtada batalu shariati walxaqiqati wal amal. Yow mi nga xam ne day yaay doomi xadim ja di almurtada, maa ngi lay dalal. Yaay jàmbaari sharia, yaay jàmbaari xaqiqa, yaay jàmbaari liggéey. Mu ne ko: ahlan bi cheikhin murshidin daa'in daa naa li tamassuk bil kitaab mustamil. Dalal jàmm sëriñ boo xam ne moo ñu doon gindi, moo ñu doon woo ci téereb Yàlla bi ngir ñu ngoy ci, wa bi xablihi wa bi sunnati almuxtaari fi sirrin wa fi jahrin fa ni'mal mumtathil. Woo ñu ci sunna yonent bi mi nga xam ne mooy aju tànn ja ci li nëbb ak lu feeñ. Cheikhun jalilun zahidun wa mujahidun yabni almaahida wal masajida wa nuzul. Mu ne sëriñ bu màgg la, bu wan gannaaw àddina la, bu jàmmarloo ak bakkanam la, waaye ma ngay tabax ay jàngu, ma ngay tabax ay juma, waaye ma ngay tabax ay wàccuwaayu lislaam, muy këri lislaam. Cheikhun yudaxi daiman bi nafisihi wa bi nafsihi wa maalihi duna al malal. Sëriñ boo xam ne fu mu toll ma ngay joxe li gën a foor ci moom, bakkanam, alalam, léppam, te du ca yokkat. Cheikhun yujaddidu nahja walidihi alladi xaddama rasul al Mustafa xayra rusul. Sëriñ boo xam ne ma ngay beesal yoonu yonent bi nga waajuram wi nga xam ne day moo nekkoon jawriñ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ngën ji yonent. Cheikhun bi xalwatihi yunaaji rabbahu wa bi xalwatin yatlul kitaaba fala jadal. Sëriñ boo xam ne bu weetee ca xalwaam ba ma ngay diyaale ak boroomam. Sëriñ boo xam ne bu xalaatee ma ngay jàng téere boroom bi nga xam ne nekkul moom ci werante. Yatlu kitaaballahi tuula nahaarihi wa yaquuma tuula layli fa fiina mubtahil. Ma ngay jàng téere bi Yàlla bi Diiru bëccëg yépp, waaye ma ngay taxawee téerub Yàlla bi di ko naafila diiru guddi gépp. Kon loolu Cheikh moom Mamoun Niang waxoon ci moom. Fi may tënkee mooy kàddu yi nga xam ne Sëriñ Murtada moo ko daa wax, moo ko daa wax. Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu anhu daf daa wax ne al aaqilu man yujahizu zaadahu fi dunya wa yuharwi ila al axira. Ki am xel, ki am xel mooy ki waajal ab yóbbalam fii ci àddina fëx wuti àlaxira. Ki am xel mooy ki waajal ab yóbbalam fii ci àddina fëx wuti àlaxira. Cheikh Murtada daana wax ne àddina day jeex, dara du fi des. Mu ne kon lépp loo xam ne day jeex, dara du fi des, jarul mu xañ la àlaxira. Cheikh Murtada daana wax ne li war ci doomu aadama mooy jaamu Yàlla ci jëfe ay ndigalam, moytu ay tereem, ci bañ koo moy, ci bañ koo moy. Cheikh Murtada daana wax ne, daana wax ne dana rafet lool nit ki tabax këram, jekk jekkal ko, rafetal ko ba sawara du lekk kër ga. Waaye nee na li gën, nee na li gën mooy nit ki defar yaramam ci jaamu Yàlla ba ëllëg sawara du lekk yaram bi. Cheikh Murtada nee na li gën mooy nit ki defar yaramam ci jaamu Yàlla ba ëllëg sawara du lekk yaramam. Cheikh Murtada daana wax ne li ëpp solo ci jëf yi mooy jëf ngir lislaam ak luy dooleel lislaam. Li ëpp solo ci jëf yi mooy jëf ngir lislaam ak luy dooleel lislaam. Cheikh Murtada daana wax ne lépp lu mën a doon day yomb lool bu ca coobar Yàlla ànde. Lu mën a doon ak loo jàpp ne jafe-jafe na, bu ca coobar Yàlla ànde mu yomb. Daana wax ne li am solo ci dund mooy def li la tax a ñëw ci àddina, waaye du nekk fi rek di lekk kanaan. Loola mu waxi Cheikh Murtada la woon, lenn cee waxam. Comme jotaay bi daa xat, waaye daana baamtu, daana saxal fu mu toll di wax ne xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Sama dund gi, sama julli yi, sama jaamu Yàlla yi, sama dund gi, sama faatu gi, lépp Yàllaa ko moom. Loola moo nekkoon kàddu Cheikh Murtada. Mbokk yi, Cheikh Murtada moo ma doonoon meññeent ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu nekkee njaareem daana wax ne dafa mas a dajale mbooloo mi ñetti, def leen ñetti kuréel, benn ci kanamam, benn ci ndeyjooram, benn ci càmmooñam. Kuréel bu nekk mu laaj la ne la ndax xam nga xiif lu koy faj? Kuréel bu nekk ne ko Mbàkke de xiif xamuñ ci lu koy faj lu dul lekk. Mu ne leen man Ahmadu mii de xawma xiif lu koy faj lu dul lekk. Mu ne leen ni mu leen wóoree ne xiif lekk koy faj, na leen wóor ne mbugalam bàmmeel dara mënu ko faj lu dul jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci njaareem nit ñëw na ci moom ne ko sama baay dafa faatu, sama yaay faatu, sama nijaay faatu. Sëriñ bi ne nga namm ci lan? Mu ne ko nga doon sama baay, doon sama yaay, doon sama nijaay. Sëriñ bi ne nañ woo fere yi, nañ woo mbooloom ñu daje. Ñu woo mbooloom ñu daje, mu ne ko waxal la nga waxoon. Waaja jaar fam jaaraatoon, sëriñ bi ne ko danaa la jox ñett yoo xam ne boo ko defee ñu mën a wut yooya. Na nga def jaamu Yàlla muy sa baay, na nga def liggéey muy sa yaay, na nga def loo am mu doy la muy sa nijaay. Boo ko defee fu la neex mën nga faa dëkk, bu ziyaara jotee nga ñëw ziyaara. Sëriñ Tuubaa daana wax ci njaareem ne jamono dana ñëw am mbooloo ànd jaar yoonu sawara te moo ne doxuñ, dañuy daw, te bu ñu dëppul danañ àgg, te boo leen laajee sama tur la ñuy tuddoo. Mbokk yi, nañu delloo suñu bopp ci jaamu Yàlla, nañu delloo suñu bopp ci ommatu ci keppaaru Sëriñ Tuubaa.
Bés bii kat li ko waral du fo, du caaxaan. Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi mujjoon a feeñ jamono ci njabootu Serigne Touba, te Serigne Fallou Mbacke radiyallahu anhu daa daanu di wax naan ko yaay sëriñu sunu sëriñ, ndax naan ko yaay rasulullahi, ndax Muhammad ji ci loxo ndajoor bi la ñu woon, te rasulullahi mooy sëriñu Serigne Touba. Kon bés bi caaxaan taxu koo jóg, nañu jaamuwaat Yàlla te delloo su bopp Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
طيب بجاه من سمعته المطيب يقودني المختار والآل معا سحابي قدا يقيني طمعا ألا الذي رافقني في سيري صلاة باقني يقود ميري. اكتب لمن أخذ ودي يا كريم مستعملا بي ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في إذنك العزين والشمل معا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساء يقبلا. اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزازي مالا. نفعتني فانفع بي العيالا يا من خوى الأمير والأقيالا. كل بما يفوق كل ظن يا خير موج متف بالمني مد سلامك بخير ودي لمن ما أننا ذاك الكدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجل قصيدته هذه إذن أسنى لكل من تعلق به من الناس. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك حققت رجائي وأنت يا أكرم إن ظن عبدك فليظن بك ما شاء.